Waaw waaw, Siaka Mbour fii ci biir Diouroup. Siaka Mbour mooy dugg si noonu sama gaay. Siaka Fall Mbour fait son entrée ici à Diouroup. Waaw, kooku Siaka. Waaw waaw, entrée de El Hadj Ndiaye Joal. El Hadj Ndiaye Joal fait son entrée ici à Diouroup. Waaw waaw, Thiatou Aïda ndeysaan. Waaw waaw, kooku Cheikh Diagne bu Jaxaaw la. Cheikh Diagne Jaxaaw mooy dugg si noonu sama gaay fii ci Diouroup. Waaw waaw, rakk la ci Bour Sine, rakk la ci Boy Sine moom Cheikh Diagne bu Jaxaaw. Waaw, Cheikh Diagne Jaxaaw mooy dugg si noonu sama gaay. Waaw, ci poids lourd yi la dugg. Ngay talal sengoor yi ndeysaan. Waaw, joxoñ ko ñeenti xibla yi. Dugg si waat na. Mboudaye Ngoundiane qui fait son entrée ici à Diouroup. Ah, Mboudaye ngi noonu. Waaw waaw, Mboudaye la ndeysaan, Ndiaffate la jógee démb, ñëw tout droit Diouroup. Waaw waaw.
Mag nekke ngel maak ngel cosaan.
Waaw waaw, Weuz Diambar la ndeysaan, mooy dugg si noonu. Weuz Diambar la. Waaw waaw, Ablaye Senghor ndeysaan. Waaw waaw, Ablaye Senghor bu ñëwee Diouroup wàcc na ndeysaan. Waaw waaw, usine technique mooy dugg si noonu sama gaay. Usine technique bu Ngoundiane.
Fait sa retour. Sele mele. Nee naa la gis nga rakk ji topp ci ginnaaw. Sele mele.
Sotina sunguf ak General TV.
Sele mele
Sogina ja. Solaat na daal wa. Lépp tegtalu lamb la. Ak General TV mbasin dara tout droit Diouf saltige. Waaw waaw, Sele Mele ngi noonu, bind Alxuraan ba. Wala na ko aja.
Nee naa la lamb namoon na la. Lamb namoon na ko.
Sele Mele ngi noonu. Le phénomène de campement Nguékokh. Ngi noonu. Aja l'arrivée de Birame Mbissine Sène. Mu ngi Déba TV ak General TV. Raay na loxo ya. Waaw waaw. Banqaasu dem laa gis. Sumi na daal ba. Copoti na suuf sa sex. Copoti waat sex. Copoti waat sex. Copoti waat beneen bi sex. Copoti waat ci ginnaaw sex. Loolu de xam naa ko moom. Kooku ab leemu bu garaaw la. Ba tey El Hadj Ndiaye a ngi noonu. Caatu Ayda. Waaw waaw. Aja Birame Mbissine Sène. Aja mu nga yëngal. Birame Mbissine a nga yëngal. Waaw.
Cheikh Sarr bu Fissel, Doudou Sané Boyar. Waaw waaw, Cheikh Sarr daan na ko. Cheikh Sarr Fissel jël na raw gàddu yi ci kaw Doudou Sané Boyar. Waaw waaw, Cheikh Sarr Fissel jël na raw gàddu yi ci ko xam ne mooy Doudou Sané bu Boyar, sama gaay yi. Cheikh Sarr Fissel vainqueur raw gàddu ici à Diouroup, 13 novembre 2022. Délégation bi ñooy dugg si noonu. Waaw, loolu waa délégation bi la ñooy dugg si noonu. Waa délégation bi ñoo nekk noonu.
Waaw waaw, troupe Ya Mbayang Loum ñoo nekk ci wëy ya. Moo nang koy dajale, moo nang koy dajale. Waaw waaw, da koy tegal seizième déet. Moon daan na ko. Moon Fimela daan na Léo Boyar ndeysaan. Moon Fimela daan na Léo Boyar. Moussa Kaling, Assane Sène, wala nga ne Ama bu Ngoundiane. Moussa Kaling mu ngi koy wër. Moussa wër na ko ndombo, Moussa daan na ko. Moussa Kaling daan na ko. Moussa Kaling daan na ko, daan na Assane Sène. Waaw waaw, Moussa Kaling daan na Assane Sène, Ama bu Ngoundiane. Ndeysaan. Jaga jël na ko. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre waay. Moon zongale, zongale, da koy daanam déet. Vite fait bien fait ndeysaan. Moon Fimela daan na Jaga Ñaaxar. Moon Fimela daan na Jaga Lamu. Waaw waaw, Moon Fimela daan na Jaga Lamu ndeysaan. Poids léger yi la. Moon Fimela maafa Jaga Lamu Ñaaxar.
Souley Niang, Biram Mbissine Sène. Allo, mais poids lourd 900 000 ke kaaga yo am waxtaani fa den ira Souley Niang ta waago.
Aca sama gaay yi, demi-finale poids léger yaa nekk noonu. Première demi-finale, Moon Fimela ak Moussa Kaling. Deuxième demi-finale, Amath Athie ak Benoît Diouroup. Waaw waaw, fi lay xewee fii ci Diouroup. Demi-finale poids léger la. Amath Athie, Benoît Diouroup, Moon Fimela ak Moussa Kaling. Moussa Kaling jël na Moon, Moussa Kaling jël na Moon, daan na ko. Moussa Kaling daan na Moon. Waaw waaw, quatre fois nee na daan na ko quatre fois moom Moussa Kaling. Moussa Kaling se qualifie en finale poids léger. Waaw waaw, Moussa Kaling qualifié na finale poids léger. Waaw waaw, mu des Benoît Diouroup, Amath Athie. Deuxième demi-finale poids léger. Benoît plaqué na ko. Aca arbitre sifflé waat na combat ba, demi-finale bi ba tey. Benoît Diouroup, Amath Athie. Amath Athie daan na ko. Amath Athie daan na Benoît Diouroup. Amath Athie daan na Benoît Diouroup. Amath Athie qualifié na finale. Amath Athie daan na Benoît Diouroup. Kon finale poids léger leer na, Amath Athie, Moussa Kaling. Waaw waaw, kooku mooy Abdoulaye Sarr Diouroup ndeysaan, grand champion.
Sène, Cheikh Diagne Jaxaw. Cheikh Diagne daan na Birame Mbissine Sène. Biram da ko doon waaxu far Cheikh daan ko. Cheikh Diagne Jaxaw daan na Birame Mbissine Sène. Vite fait, bien fait. Moussa Kaling jël na ko. Moussa Kaling, Amath Athie, dara xewagul. Moussa Kaling am na ngemb. Moussa Kaling am na ñaari loxo ci ngemb, bëtt na ko, bëtt na ko. Moussa Kaling, Amath Athie. Amath génn na ca, dafa mën a bëre moom Amath. Waaw waaw, ba tey ndeysaan. Amath Athie dafa mën a bëre car macha Allah, waaye kenn du Moussa Kaling ndeysaan. Moussa Kaling, Amath Athie. Waaw waaw, Moussa am na ñaari loxo ci ngemb. Amath benn loxo baa jàpp. Moussa koy kal. Ba tey dara xewagul. Moussa Kaling, Amath Athie, ba tey dara xewagul. Waaw, def nañ 5 minutes de combat. Amath a koy fiile. Amath Athie daan na ko. Amath Athie daan na Moussa Kaling. Amath Athie bu Senghor jël na poids léger ci kaw ki nga xam ne mooy Moussa Kaling. Waaw waaw, Amath Athie daan na ko.
Siaka, El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye daan na ko. El Hadj Ndiaye daan na Siaka. Sele Mene moo ngi koy génne waat. Juge yaa ngi leen signalé temps. Arbitre jox na Tony Junior victoire. Waaw waaw. Beneen combat ba, Usine Technique bu Ngoundiane qualifié na. Waaw waaw, Usine Technique, El Hadj Ndiaye, demi-finale. El Hadj Ndiaye jël na ko, El Hadj Ndiaye jàpp na tànk ba. Caxabal, tegal sées, xatar bi, luy xew? Usine Technique, El Hadj Ndiaye. Arbitre sifflé na, lu xew? Lu xew? Xaaral ñu déglu arbitre. Lu arbitre yaay wax, arbitre yaa ngay concerté wu. Usine Technique daan na El Hadj Ndiaye, loolu la arbitre di wax. Usine Technique se qualifie en finale. Waaw waaw. Cheikh Diagne war na ko ndombo. Lu arbitre di wax? Déglu arbitre di wax. Waaw waaw, arbitre jël am na. Waaw waaw. Cheikh Diagne daan na ko, Cheikh Diagne Jaxaaw daan na Modou Jam Terry, loolu arbitre di wax.
Ñoom. Arbitre baa ngay wax ak ñaari mbëri ndeysaan. Usine Technique bu Ngoundiane moo leen di xaar final. Arbitre sifflé waat na combat ba. Tony daan na ko. Tony Junior daan na Cheikh Diagne. Tony Junior se qualifie en finale. Tony Junior daan na Cheikh Diagne. Kon final bi leer na, diggante Tony Junior lay doon ak ki nga xam ne mooy Usine Technique bu Ngoundiane. Aca, final poids lourd fii si Diouroup ndeysaan, 13 novembre 2022. Usine Technique Ngoundiane, Tony Junior ñooy def final. Waaw waaw, avertissement pour ñoom ñaar. Arbitre sifflé waat na combat bi, final bi. Tony Junior, Usine Technique, dara xewagul. Arbitre atte na, avertissement pour Tony Junior. Arbitre waat na leen ñu ñëw. Waaw waaw, dara xewagul.
Final bi ragal naa ci nii lay mujj. Arbitre moo jël ay responsabilités am, mu ngi leen a départager.
O rek ndawane jambaar o.
Waaw, Tony Junior, Usine Technique. Ndeysaan, bëre nañ lu yàgg, bëre bu métti, ndeysaan. Jom moo des. Waaw.
General TV, don't give me that, give me goal, camera. General TV, don't give me that, give me goal, camera.